Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Day yombali du ma te di déggali ma wax waaw sanse naa lu ma ci mën loo ci mën yàlla ko dogal loo bëgg ma wax.
Baay fecc na buur, baay fecc na buur.
Waay waay bay jaay seen baay baay ñëw na Baay Njaay Alburax yóbbe naa la Baay Njaay photographe photo bu ma sañsee ñu topp bu ma génnee ñu topp yaay dara nangu day yombali du ma di déggal li ma wax waaw sañse naa ma lu ma ci mën loo ci mën yàlla ko dogal loo bëgg ma wax jaay Baay Njaay waxuma ko waxuma ko man Jibi Njaay xam nga li ma wax
Billahi yow ku ko weddi sa baay baay jur seen baay seen baay baay.
Ey góor
Baay Njaay, Baay Njaay
Jibi ma faali ku ma
Petit promoteur
doomu yaay Jibi
baay baay ñëw na.
Le 19 juillet nag ñu ngi leen di woo Canada, incha Allah, ànd ceeg Paco.
Waaw.
Ah, incha Allah Canada ñu ngi ñëw. Jërëjëf Seydina.
Ibrahima.
Yow de mare Petit Cissé, Petit Cissé ngaari de mare. Yow de mare Basapo, waaw waaw.
50-50 laay lamb ji ci bëre. Mais ci xeex Liss Ndiago ëpp tuuti chance. 50-50 en lutte. Bu fekkente ne dañuy dem en bagarre, 60-40.
D'accord.
60 pour Liss ba 40 pour Ada ci bagarre.
Ñu dégg ko mu ne comme gën a respecté ci biir combat mi nga soog a bëri.
Wane na ko sax, man gis naa ni sax ci face to face bi combat bi fonk na ko, mais tamit ki muy bëreel moom day signaler gauche jaar droite, da lay wan ni bëgguma li may def, da lay wan ni yaa ma mën ak yooyu nga def lu wax. Mais champion la, ndaanaan la ci biir géew. Ci biir géew, c'est un vrai sportif, c'est un vrai, il a l'esprit d'un combattant ci biir géew. Waa 2S nii lañ mel, teg dañuy fay télé yi, gis ngeen lamp yi nii lañ mel. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Modou dama
Ndiago mooy favori ci côté xeex. Bu dee lamb ji dafa jeexee ci xeex, non, kon mën naa ne Liss Ndiago moom mooy favori.
D'accord, léegi actualité bala ngaa dem.
Mais ci côté bëre kan mooy
Reug Reug Boy Niang, ñu gis li ci am ndax mënuñoo
Tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu de, tooñ nañ ñu trop, tooñ nañ ñu trop. Ni lii ñuy def baaxul. Làmb ñi koy yàq des fois ñi ngi ci biir làmb. Tooñ nañ ñu trop. Am na yoo xamante ne ni dëgg la, liggéey la, yëfu feneen la, mais ñun comprendre nañ de, am na yu bëri yu ñu xam Yu nekk ci suuf.
yu nekk suuf.
Am na yu des fois mbër ñun nag te yooyu sax ñun presse bi dañ ko war a bàyyee nëbb. Des fois mbër gaañuwul génn fi naan dafa gaañu, ñun ñoo koy nëbbal. Léegi yooyu désormais bu weesoo bii nii, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Ah, wóorul di ah yii bu non, bu Reug Reug bi jàll na duñ ko yoolee. Waaw, léegi waaw, boobu jàll na duñ ko yoolee. Am problème. Maanaam daal blessure boo xamante avant blessure da nga yëg ni blessure day am, mu mel ni penalty yi téléphone góol jàppal fee laay dóor. Dafa am yoo xamante ne nii dañ ko war a dépasser. Ban nag loolu CNG laa ciy wax. Merci Malick Ngom. Malick Ngom ak ñi ko wër, nan protéger làmb, nan protéger làmb. Moo bi may wax dafa am solo. Xam nga lan mooy protection wu làmb? Gis ngeen kii Reug Reug fi mu nekk One Championship, protéger nañu seen ak seen athlète ba tey jii bu waroon a am ko fight bu mu fight du dem bëri ji làmb. Man leer du leer na ma, moo nekk UFC, moo nekk feneen ak feneen, ko am seen fight doo dem feneen. Mais pourquoi mbër war a am fight làmb, war a dem ci diggante bi ñuy xalaat naan war na dem MMA, warul dem MMA, dafa war a dem def lii, war a def lee? Ba pare nañu bàyyi loolu. Ñun ñu nekk ci làmb ñëw jëriñoo làmb ba làmb may ñu tur. Waxuma mbër kese de, bari nañu, ñun ñëpp la. Ba làmb may ñu tur, ñu bëgg a wëlbatiku ñun xeex làmb. Te ñiy xeex làmb ci làmb la ñu soqi koo, ñiy xeex làmb ci làmb la ñu nekk. Waxuma intellectuel yi toog di wax de. Li ma lay wax ni ay acte la yuy am ci biir làmb. Da ngay gis nit koo xamante commencé feetal un ku toll ni Zarko am combat, ñu fay ko 50 et quelques millions, nga woo ko fay ko cachet boo xam ñemeetu ma koo wax ci télé bi, cachet bu minime pour mu war a dem xeex ji. Après bu demee xeex bu blessé, kan mooy yàqule? Nañ waxante dëgg. Li dal Zos bu daloon Zarko wala Ada Fass, kuy perte? Mais nañ waxante dëgg. Malick Ngom laay interpellé ci foofu, na protéger làmb, nañ ko def mu serein, mu sérieux. Bu mbër bu jëlati cachet, amatul kii, amatul kee, dootoo dem di xeexal kii que ce soit tant que sa carrière, sa combat passé wul. Parce que am na yoo xamante ne yàqal làmb la, te ñun ñu nekk ci biir làmb ñoo koy yàq. Je suis pas d'accord. Xamaa amaana nag waxati naa ko, coow li dina tàmbali, lu ne dina ma ko wax, mais man je parle pour l'intérêt de la lutte. Waxuma pour sama intérêt, aw ma ci benn njëriñ. Mbër bu jël cachet dem bëre wala bëre wa bëréwul, loolu aw ma ci benn njëriñ, jëriñu ma dara. Mais pour intérêt làmb, pour sunu mbër yi ñu mën leen a protéger.